Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq te baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu du ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci ki ñuy wax Serigne Modou Bousso Dieng ak Abdou Karim Xrum Xaax. Sëñ Modou nag, yaakaar naa dolli nañ ci tur wi sax docteur Serigne Modou Bousso Dieng, waaye jàpp naa loolu moom du ma ko weddi, waaye xanaa docteur vétérinaire lay war a doon. Cheikh Bara nee na day war na la porte plainte ndax sëñ Modou kii ta ànd ak loolee lépp nag. Tey taxaw seetlu bi, li tax mu jëm ci moom, jëmul ci moom nii rek, mais dafa am dëgg-dëgg da nit ñi dafa mel ni daal duñu xalaat wala dañuy fàtte. Dama gis fan yi moom mu def fi benn convoi, ànd ak ñu bari, ay kër yu bari, kër yi diine, wax ne dafa ñëw di siyaare sëñ bi, di ko laaj si ndigal ak di ko ñaan ndigal pour dafa bëgg a dem ci assemblée pour nekk ci député bi, pour xeex fa. Loolu nag ma yëg ne dëgg-dëgg dafa mel ni ñoom dañoo déggut sëñ bi wala xamuñu ko, mook Abdou Karim mi, wala dañuy doxe boog seen coobarey bopp. Waaye comme kilifa gu toll sëñ Muntaxa, nga xam ne ci baaxam, ci lewetam, ci kersaam, ci daanaka ku mujj ca moom da ngay jàpp ne yow la gën a bëgg, yow la gën a aj ci kaw, te loolu lépp day jikkoy sang. Kilifa googu nag, ku ko am, boo xamee li mu bëgg ak li mu bañ, war nga sa kemtulaay kàttan nga jóg ca jëm ca loola. Bu dee lu mu bañ, nga sori ko lool ni penku sawu sori. Sëñ Modou dafa wax ne sëñ Muntaxa, bu ngeen dégloo élection yi 2023 24 yi ñuy bëgg kii ñu génn, daanaka xawoon na noo mën a wax ne Touba sax narut woon a dem ci élection yi, narut woon a wote, ndax sëriñ bi def déclaration wax Baye Fall yi ne li ma gën a naqari, gën koo bañ ci dëkk bi mooy politique. Politique moom bëgguma ko fi. Ba jamono yooyu jàppoon nañ ne sax élection du am, du fi am ci biir Touba, ñu génne ko Touba. Luy Touba moom dafa bañ politique lool. Wax ko Baye Fall yi. Sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké mi porte-parole taxaw na fi wax ne sëñ bi nee na na ko politiciens yi may, ku nekk la ngay am sañ-sañu di ca def, amuy sa bëgg-bëgg mën ngaa daw jëm ca. Moom it jaamu Yàlla ak wéetal Yàlla, loolu mooy li ko bëgg, waaye di dem ak a dikk ji metti na ci moom. Loolu jàpp naa ñëpp a ko dégg. Ànd ak loolu lépp nag, teewut da nga daan gis ay nit jikki-jikki dem yolleeku wala di politique sëñ bi. Loolu dafa mel ni ñi am xel sax wala ñi Macky Sall war na ci ñu bari. Jàpp naa jamono yooyu gis ngeen Macky Sall, Amadou Ba mi ci élection yi rek dikk na fa ba nu yeb photoom, am na fu ñu ko yóbbu sax mitigam naa bal ba tàq na, nee na nangam ak ñi mu àndal di waxal sëñ bi. Dégg nga ci Macky Sall ñu naa sëñ bi nee na Macky Sall ki mu ko dénk, Macky Sall nangam, Macky Sall nangam. Te yooyu yëpp buñ seetloo kenn gañewu ci, ndax sëriñ bi fi muy waxee ak la muy defee bokkut ak di ko jël di ko jabalise nit ñi. Sëñ bi yaakaar naa li mu yor ci kàddoom ni mu foor ak ni ko nit ñi bëggee, yaakaar naa kàddoom su ko leeralee ne diw sàngam nangam nangam wax ko, jàpp naa loolu kenn du ci am nattable wala bokk kuy taalibe doo ci am benn kii. Kon su fekkee ne dafa wax ne bëgg ko fi ba bureau yi ñu fi nekkoon ñëpp dañoo génne seeni siège dem yóbbu ko Mbàkke, ndax kon loolu umput sëñ Modou Bousso Dieng. Kon bu dikkee ba jamono mu dikk naa sëñ bi, dama sëñ bi bi mu génnee dikk ci sëñ bi, Ablaye Mbaye Pe waxal ko sëñ bi, jëlut kàddu sax, ki nekk ci wetam a jël ne ko sëriñ bi nee na mi ngi lay sant ci sa taxawaay, nekkul tey rek, bég na ci yow. Boo déggee wax ja te xam wolof, da koy wax ne ko rek sëñ bi moom joxewul ndigal, waxul ci dara. Taxawaay yi muy taxaw te bokk ci sëriñ bi, yooyu taxawaay la ko wax. Te bis bu nekk moom muy wane Man en tant que sëtu Sëñ Touba, jàpp naa en tant que sëtu Sëñ Touba, bu ñuy amee lu ñuy bañ loo xamante ni day xajamal dara ci dëkk bi wala day mel ni sëriñ bi da koo bëggul, kon kenn warul dikkaat di ko fa dox. Te loolu jéggi woon nañ branche boobu sax, kenn dikku fi. Gis ngeen ñi yore réew mi, yaakaar naa Yàlla dimbali na leen ban yor réew mi, waaye demuñu ci genn kilifa diine toog fa. Kon loolu am na lu muy wundu, waaw, am na lu muy wundu. Kon nag jàpp naa ne di fa dikk di def nii, te sëñ Modou mi dafay dikk toujours di wax man maay seen maarabbu, maay jiite seen maarabbu Touba yi. Touba yi nin ko dugale ci politique daanaka dafa xaw a metti. Da ngay gis keneen koo xamante ni man sëtu sëñ Touba laa ensemble kayit nangam. Yooyu mën na noo politique ba génne ci Touba, génne ci sëñ Touba, génne ci sax lu kii Touba, ndax yooyu du mbir mi. Ñeneen a nga fay politique ñoo am na yeneen kër, doo dégg sax, doo xam sax kër yun bokk. Waaye nag toujours dugal sëriñ bi ci biir géewu politique bi ak sëriñ sëñ Muntaxa ni mu baaxee ni mel. Loolu sëñ Modou jàpp naa ne ak sëñ Marabu Touba nangam di dugal Touba toujours ci biir politique bi daal, di Yàlla loolu mi ngi metti ñu bare bare. Beneen bi ci des, sëñ Modou mi gis nañ ko mu wax bi mu génnee, waaw, du ñu bàyyi nangam ñun ba seeni maam di suñuy maam di xeex, fan la seen maam nekkoon ak salafiste tuddaale ci yeneen ak yeneen. Ah, ñun duñ bàyyi en tant que man sëtu sëñ Touba di sëriñ. Jàpp naa loolu du mbir mi, du mbir mi. Mën nga politique te doo ci kii. Benn bi ci des, fii ci biir nawet bi, bi muy soog a door ci diggu nawet bi, tawoon na fi taw boo xamante ni inondation bi yaakaar naa ca la tàmbale woon. Mu dikk sol ay botam, yor otoom, dugg fu nekk ci biir Touba. Waa gis nga état bu bees bi nangam nangam, taw baa ngi nii, defuñu dara, ndax ñëw nañ fi dem di sondage ay nit, di leen jox ay micro ñuy wax. Bi mu noppee def déclaration, lii danoo mënut, danoo tële, danoo nangam, danoo xeex Touba. Yooyu yëpp yaakaar naa du mbir mi. Jël fa engagement sax ne man maa ngi nii, gis ngeen fi ñooñu ne déedéet, gisaguñ kenn, mu ne man maa ngi dem, maa ngi ñëw indi sama participation. Far Yàlla defaat lu gën a pire, indiwaat beneen ndox mu gën a bari, ndox moom mu bari lool. Dama doon jàpp bi ma gisee image su sëñ Modou Bousso Dieng bi mu toog ci kanamu sëñ Muntaxa ak sëñ Muntaxa fan yi, ku nekk xam na ne itteem ak mbiram ak ñeewanteem gépp mi ngi ci Touba, ndax ni kii nit ñi di bàyyi ko fu nekk dikk di participer, di ko jox seen soutien, di wane ne sëñ bi ñu ngi lay jàppale, ñu ngi te ñu ngi ci sawet. En tant que koo xam nee na surtout sëñ Touba di politique, yow boo dikkee kay jàpp na ne li waroon na doon sa soutien mooy sëñ bi kat mbënd mi ñu gis ak ndox mi ak nangam, lii kat mooy suñ participation, lii kat dañ ko cee jàppale, dañ la koo jàppale ci njaboot gi nga xam ne am nañ fii jafe-jafe wala lor. Loolu jàpp naa bu doon loolu ñëpp danañ gis ne image bu rafet la, danañ gis ne ay kii kii la. Mais ñëw jiital sa intérêt bopp, day mel ni loolu waa Touba yëgoo problème bi ñuy dund, yëgoo situation bi, sa problème mu bopp rek moo la indi pour régler ko. Beneen bi ci des, koo xamante ni tamit da nga dem, moom fii la def vidéo ne sama xaalis a ngi, maa ngi yóbbu sama caution muy 15 millions, nga dem yóbbu ko, ne bi nga dikkee nga ne defar nga sa liste, yow la gars yi njëkk a félicité, yow la nanga. Waaye koo xam yow dem nga ba def sa yi ngay def ba jël sa bopp, looy dikkaat di wax ne man damay ñaan si ndigal ak damay laaj si ndigal ak sëñ bi nee na jo lii dugal na ci loxoom, mi ngi ciy ñaan, dina ci jàpp, dina ci kii, te lii neex na ko. Waaw, ku wuti ndigal ba noppi dem ba déposé sa xaalis, def say kii, def sa liste, soog a dikk ne kilifa sàngam, da nga ciy wax. Moo tax it sëñ bi ku ko xamul da ngay jàpp ne daa xamul àdduna, fekk daf koo xam bu baax, won ko ginnaaw, won ko ginnaaw. Jàpp naa daal yu mel nii jar na di moytu. Wax na ca biir ne te bu yàggul rek élection kii moom Ablaye Sylla mi leen wax ne moo ko doon jiite liste, moo nekkoon tête de liste. Waaw, Ablaye Sylla gis nga ko mi ngi defaat, mais Ablaye Sylla dafa mel ni dafa xamul réew mi daal, dafa xamul réew mi, wala dama jàpp ne moom boppam la gën a xam ci réew mi. Waaw, ndax boppam ma ko ñor jàpp naa, ndax parce que su xamoon loolu jàpp ma ne dina jël ay xaalis yu bari di ko jox ñu koy wutal ay parrainage ak wala naa diwooy sama kii koo xam mënta gañe dara. Beneen bi ci des nee na Ablaye Sylla, maa ngi dégg xale yu jigéen ñi ndeysaan yu yërëmtalu di def benn conférence di wax ne ñu ngi nii di liggéey ci P xawma lan P50 boobu ba léegi mënuñu koo gis nangami at, mosunoo toog ak moom 5 minutes. Bi mu dikkee listu député bi mu def keneen la jël indi ko ci àll bi mu nuy jiite. Moo tax man bëgg di ma ne ko soxna si la ngay ñaxtu te jëru ko, jëru ko de. Ablaye moom yaakaaru moo mën a gañe Touba moom. Ablaye Modou mi nee na am na fu mu investir ak fu mu investir, ma ne ko mënoon nga cee boole Touba, Touba moom gëw mën nga gañe fi. Beneen bi ci topp Abdou Karim, Abdou Karim Xrum Xax mi Dikk ci sëñ bi, moom it jàpp naa dafa liirut sëñ bi bu baax, jàngu ko, xam ko. Ak it tamit nga dem ci kilifa ne nangam, di wax ko sa soxla. Yow jàpp naa ne mënoon nga toog rek, nga concentré wu rek, wane ne dem nga fa, waaye dem naa fa, wax naa fa, waaye sëñ bi dane ma baax na nangam, xam naa affaire yi ni mu jege. Wax dëgg Yàlla, sëñ bi yaakaar naa bu jëlee xaalis di la ko jox ne la def ko ci politique, demal def ko ci sa candidat. Ah, sëñ bi da baax na moom, lu ne moom ak baaxam moom àgg na fu nekk. Waaye jàpp naa ko xam, jàpp naa boo fa toogoon ne ko dafa am daara joo xamante ni dafa am koo xam ne dafa am problème mu wér-gu-yaram wala problème mu àdduna wala daara alxuraan wala imam, yaakaaru jortu naa lool booy dem jëlee fa enveloppe bu fees, mais ci affaire politique laa koy def ngir nangam ngir nangam. Loolu sëñ bi jàpp sëñ baax na lool de, sëñ bi moom ku baax a baaxam fu nekk la àgg. Waaye nag jàpp naa boo ko waxoon lool de mooy gën a sedd xolam, mooy gën a neex, mooy gën a neex nga wax yàlla nga naa da ngay dem ci politique. C'est li Cheikh Bara Ndiaye doon wax nag, loolu di nga ci sàcc tuuti àbb ko wax ne si Abdou Karim dafa bëgg diine te xamu ko. Diine bala nga koo bëgg da ngay dem ba xam ko ay réel, ndax bëgg a jikki-jikki wane ne nitu diine nga, nit ku dëggu nga ak nangam, nitu dëgg, loolu dëgg la, màndarga mu baax la, mais nit ñi ñoo lay signifier ne nitu dëgg nga wala nit nangam. Mën nga dëggu ba noppi te doo xam réalité yi. Man weddiwu ma ne dëggu na moom, mais réalité yi diine ak réalité yi dem, ndax li mu bu dee ci Ousmane Sonko mii rek, jàpp naa bu fekkoon ne ku sérieux la, ku toog kuy xalaat xalaatub diine, xam nga xalaatu àdduna nii boo ko bëggee méngaleeg bu diine mën na noo waroo, te diine dafa am ay texte. Inna diine naa mabniyun ala naqli ala munasabatil aqli. Sunu diine ji da nga naa Yàlla nee na, yonante bi nee na, Jibril, waaye du da ngay jub sam xel rek da nga jàpp ne ngóor jigéen dafay war a jóg, leneen dafay war a jóg, leneen dafay war a jóg, dana war a àtte diine, àtte sariya ak nangam. Yooyu ay texte la ak ay réalité yu am yu tax réew mën koo def. Mais boo jàppee ne diine la rek te réalité, jàpp naa ñu fi nekkoon ci nit ñu baax, ñoom ñoo la gën a bëgg lu baax, gën la koo xam, gën laa maîtriser diine. Mais xam nañ ne Sénégal mënagut a doxal lool. Kenn bañu ko, jullit du bañ loolu, du bañ àttee diine, mais nag ay réalité bu ñëwee, li war a am ak li mën a am bu ñu tasee da ngay jël li mën a am. Li war a am ak li mën a am bu ñu tasee da ngay jël li mën a am waaye bàyyi li war a am, ndax parce que noonu lay doxee. Moo tax ma jaaxle lool nag vraiment di gis ne kii na, jàpp naa bu toogoon dëgg-dëgg concentré wu ca lam doon xeex, jàpp naa député gii mu bëgg de mën na koo am, ndax Ousmane Sonko jàpp naa mën na koo def député, ñeneen mën nañ koo def. Mais moom bu loolu daje woon ko som daje woon it, jàpp naa pour mu gañe, damay jàpp ne dafa xamul Sénégalais yi, xamu leen. Ñu ngi taxaw fi daal di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj ga rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.